Ba léegi gisu leen vidéo bu Viviane def ne man de Viviane en tant que doomu Mbuur maa ngi masawu ñi dee. Gisu leen ko parce que nee naa leen ay doomu néew di doole ñoo dee. Billahi bu ñu naroon tëgg suba suba Bercy suba suba suba, ñaanuma ko Yàlla de, waxuma doomu Viviane dee de, mais ñu ne rek doomu Youssou Ndour dee na, da ngay gis ñu ne fomm nañu Bercy bi, fomm nañu Bercy bi parce que dañu jàpp Youssou Ndour.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum waa Mbour. Maa ngi yeewu nag ak naqar bu metti, bu tiis, te xam naa ne noonu la metti Sénégalais yépp. May dellu rek di jaale waa Mbour gi ci yëpp, di ko jaale sama bopp, ndax ku xam Viviane xam ne Mbour laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo. Donc maa ngi jaale bépp famille boo xam ne rek sa doom des na ci gaal gi. Di dellu di ñaaxaat xale yi, ku sañoon nag di nga liggéey, teral say njaboot, teral sa yaay, teral sa bopp, waaye nañ ko def ci anam bu rafet, ndax jël gaal gi risque la, di nga ci wóorul, risque la. Donc maa ngi delluwaat di jaale rek bépp famille boo xam ne sa doom des na ci, tey ñaan Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Yéen a déggandoo ki nga xam ne nag moo di Kaliphone Sall, ginnaaw bi nga xamante ni Kaliphone Sall daal nee na day wax ki nga xam ne moo di Viviane pour mu annuler li nga xam ne moo di grand théâtre am bi, di wax ni kii di Viviane kat defut lii nga xamante ne nii mooy jaale waa Mbuur ngir doom yi dee. Ndeke yu Kaliphone Sall bala ngaa wax del gëstu li ngay wax bu baax a baax a baax. Dafa mel ni Viviane daf laa njuuy nag, bala ngaa waxati demal ci page Facebook bi nga daal di vérifier li nga xam ne moom la Viviane wax ak li mu waxut moo gën. Kon kii di Kaliphone Sall mën nañoo jàpp ni tey jii dafa daanu, parce que li nga xamante ne nii wax na ko nekk na lu doy waar, parce que nit nag bala nga koo tuumaan da nga koy xool ba pare. Nag kii di Viviane def na li nga xam ne moo di vidéo. Léegi nag ki nga xam ne moo di Viviane, comme que dëkk bi kenn def fii deuil national wala ñu ñaanal ñi nga xamante ne nii dañu génn àdduna ci gaal gi, Viviane tamit dafa am projet te daf koy continuer. Xamoon ñaata million la ci financé ba tax nga bëgg koo fomm loolu li nga xamante ne nii moo di soirée bi nag. Kon nag du tëkkale doomu Youssou Ndour bi. Kon daal kii di Kaliphone Sall tey mën nañoo jàpp ni dafa daanu bu baax a baax a baax, parce que nag ñu tëkkale mu ki nga xamante ne nii moo di Viviane dafa bokk ci famille Youssou Ndour. Kon tey bu fekkee doomam moo gaañ, war naa mën a taxaw ba du mën a def li nga xamante ne nii moo di concert li nga xamante ne nii da nga koy xool comme yow rek. Tey jii bu fekkoon sa rakk dafa bokk ci ñi nga xamante ne nii ci gaar gi bokk, tey jii amaana ni doo toog foofu bay def say live bay mën a wax ci li nga xamante ne nii moo di gaal gi. Am na leneen looy kon abonné, like te partage.